Ziar sama gars yi, lu garaaw a garaaw xewati na fan fële sa LONASE. Ki nga xam ni mooy Toussaint Mangara dafa jël plus de 100 millions signé ko groupe bi nga xam ne mooy groupe GFM. Bu ne GFM mooy groupe Futurs Médias, mooy rajo RFM ak lan télé bi nga xam ne mooy télé bi Youssou Ndour bi, télé bi nga xam ne day xeex état, télé bi nga xam ne nee na dafa taxaw pour xeex état. Kii nga xam ne moom mooy DG wu LONASE di Toussaint Mangara jël plus de 100 millions, te nee nañ dëkk bi daa metti, mu jël ko mu signé convention ak lan ak groupe GFM, te nee nañu dëkk bi daa metti, te nee nañu télé bii kat mooy télé bi nga xam ne day xeex état, te nee nañu kat xaalis amul si réew mi, te nee nañu kat groupe bii di GFM daa bëgg a dàq ñu baree baree bari si ñi nga xam ne te amatuñu xaalis. Léegi DG LONASE bi nga xam ne mooy Toussaint Mangara jël plus de 100 millions jox leen ko. Contrat yi mu ngi nii, yéen ñëpp gis ngeen ko. Léegi ñun dañuy laajte Toussaint Mangara bi moom kañ lay liggéeyal? Ndax yow bu dee dëkk bi dafa metti, te beneen bi lu gën a garaaw mooy li mu signé si contrat yi, mooy contrat yi li mu si signé defu ko pour lan, pour LONASE kese. Sinon dafa signé si contrat yi kat ni lépp loo xam ne LONASE, nit ñi ñu ngi wax si LONASE ay scandale, groupe bi nga xam ne mooy groupe GFM du si wax. Gars yi, lii lu garaaw a garaaw la. Toussaint Mangara mii nag am na ay scandale yoo xam ne jiiñ nañ ko si liggéey, si gestion ni mu ngi koy def te moom toogagul. Gars yi, te lii ba nga ko signé ak léegi presque cinquième mois la ko signé, te joxe na 50% yi. Bu ndawalaatee fii ak 6 mois wala fii ak décembre bi, avant loolu dina joxe li nga xam ni moom mooy lan, 25%, mu des 25%. Moom presque 80 millions yi dina leen ko jox, te nee na nu dëkk bi daa metti. Gars yi, Toussaint Mangara mi moom kan lay liggéeyal? Noonu ko wax. Te kat groupe bii di GFM day xeex dëkk bi te xeex état.
Salaamaaleykum. Waa ma ne damay doog a yeewu te xaw ma lu xew ci réew ma ne tey le 1er septembre, lu xew? Lu xew? Xeex nañu wala xeexuñu? Nguur gi daanu na wala daanuwul? Tiitoon naa de ba président Ousmane Sonko dem na, dafa war a dem le 23 septembre, ba génn le 0 septembre démb. Tey la nguur gi war a daanu de. Ay waay, waa bu dëgg ndeyam bi ne tey la koy daaneel.
Moustapha guddee na, Moustapha guddee na. Yaa ñu joxoon rendez-vous le 1er septembre, ne di nga tukkal àdduna, ñëpp toog di la xaar. Xanaa xamoo ne il est 19h44? Moo tax ma ne Moustapha guddee na, guddee na, Moustapha dootuñ ko gis.
Salaam ak salaam, siyaar naa leen, bëgg leen bu baax. Yéen ñi doon 72 heures Cheikh Bara Ndiaye, foog naa seen 72 heures tey lay jeex quoi, côté négatif bi. Mais positivement nag ñun tamit dañ koy 72 heures quoi, loolu mooy démocratie. Ni ngeen gisee Cheikh Bara yéen ak ñun ni ñu ko gisee du benn quoi. Man dama jàpp ni plus patriote que Cheikh Bara Ndiaye n'existe pas. Yàgg naa fanaane ci kurus ak ay ñaan di ko defal président Sonko. Yàgg naa jël alalam di jël ay nag ak gileem di leen rey, di ko def ay sarax ngir Seydina Ousmane Sonko mucc. Yàgg naa jël alalam it financé ko ci parti bi ngir tam ñu yegg si fii. Yàgg naa dem gis ay kilifa yi dem def ay intervention ngir jàmmi Seydina Ousmane ak réussite projet bi. Te moom liggéey bi muy def nga xam ne wàllum ñaan la, day soxla waa opposition mais day soxla waa pouvoir, parce que ay client moom soo koy def business fépp nga ko soxlaa. Boo xasee jël ay engagement politique rek, dina am ay nit yum la xañ yu bëree bëri ak privilège yum la xañ yu bëree bëri. Te gis nañ saay-saay bi fi nekkoon ni mu daan jëflanteeg ay adversaire am. Bu dee prison, Cheikh Bara jàpp nañ ko, dem na fi grève de faim ba nekk fi en commun ba sëñ Mountakha yónnee ci moom ñaan président Macky Sall njëkk ba mu bàyyi woon ko. Donc Cheikh Bara lu ñu daj ci projet bi rek daj na ko. Taxaw tey jàkkaarloo Cheikh Bara Ndiaye ne du patriote moom, pour man 72 heures waroon naa mën a am, mais waru woon a àgg foofu. Jàmbaar la, taxawaayam rafet na démb, taxawaayam rafet na tey. Te Cheikh Bara Ndiaye bu dee poste député bi nit ñi jàpp ne moo koy teral, Cheikh Bara ay dépense am salaire député mënu ko gérer. Ñi ko xam xam nañ loolu quoi. Donc du lu mu bëggoon sax, du lu mu sàkk woon, lu président Sonko sàkku ci moom la mu nangul ko ko rek. Mais Cheikh Bara moom salaire député dundalu ko. Oto bi muy dawal moo gën a cher oto député. Dépense su këram par jour ëpp na 100 000 francs. Xam nga loolu député mën na ko. Li muy dimbalee nit ñi nag, waxi mënuma ko wax quoi, parce que man xaw ma sax lépp, man jegewuma Cheikh Bara ba noonu, mais li ma xam ci moom rek laay témoin quoi. Nit ku baax la, nit ku jàmbaare la, ku bëgg président Sonko la, ku bëgg Sénégal la aussi.
Mën na nag am gis-gis bu uute ak seen gis-gis, ndax Cheikh Bara moom mënul contre martyr yi, mënul contre justice, parce que injustice bi nit ñi doon subir kenn da ko ci ëppalewul moo tax. Donc mën na def benn sortie boo xam ne peut-être doo ko partager quoi, mais pour man du jar ba àgg ak moom fenn fi quoi. Donte yéen ñi koy def it seen droit la, mais man giseewu ma noonu nag. Vraiment Cheikh Bara, chapeau, projet bi liggéeyal nga ko ci anam ko ñu bëri manewul, parce que lu bëri luy am ci Sénégal ñu bëri mën nañ ko expliquer ci nasaraan, mais expliquer ko ci ay wolof yu leer ba nit ñi nga xamante ne ni mënuñu comprendre nasaraan bi xam ko. Li ci Cheikh Bara man gisuma ko man. Macha Allah, jërëjëf Ndiaye, taxawaay bi rafet na lool démb ak tey ak suba incha Allah.
Parce que man Yàlla def na ku bëgg Ousmane Sonko rek dama lay bëgg, mais ñun moom marché bi moom wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci torop. Waaw, patriote yi ni ñëwee bëri ci démb, sama xol dafa sedd. Dama taxaw di jaay Colobane, di jaay Colobane ba suñu yàgg rek ma ne non, man wuruma taxaw fii di jaay quoi, far force damay dem. Si laa woowee Muniru ni ko foo leen toll, mu ne ñu ngi nii. Te jour boobu jaayuma dara, 2000 francs laa yor, ma jël cek-cek fay 1000 francs dem. Barke Seydina Muhammad, bi ma yeggee gis soxna yi ak patriote yi góor yi, dama kontaan. Waaw, parce que martyrs yi génn àdduna, ñun lii leen leen manal, lii leen leen manal. Waaw, lii leen leen manal, parce que lii li may wax rek, ñi génn àdduna dootuñ ñëwati, mais seen waajur yi buñ gisee ni ñi leen rey jàpp nañ leen, dañuy kontaan. Waaw, ñi ci génn àdduna la ñëpp ñu leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di lancer appel rek ki nga xam ne mooy suñu kilifa, nga xam ne ànd nañ dem fu ne tamit, mu nekk nit ku baax. Xëy na bal pareen saay wax bal la, bu génnee rek génn na, mais beneen yoon mu bañ ko dalati. Waaw, parce que ñu nag moom à vie la. Man mboolem patriote, mboolem ku bëgg Ousmane Sonko rek, man Ndiol bëgg naa la, parce que man li ne sama xol mooy bëgg Ousmane Sonko. Moo tax nit bu bëggee Ousmane Sonko, ndeysaan, pareen saay dina def dara sax, damay am keesay wax ko dara, parce que Sonko mi mu bëgg moo tax. Ñuy ñaanal ñëpp jàmm, rawatina patriote yi. Waaw, keroog ñi ñëwoon sa marche ba, macha Allah, yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen gudd fan ak wér. Noonu la rek, justice bi na wax si ñi nga xam ñoo génn àdduna. Waaw, ñu koy xaar.
Gars yi, ngeen baal ma, dama doon ndékki. Xaaral ma xool ndax samay bëñ amul dara la ci nekk. Wuy leen ma, lii moom mënatuma koo muñ moom. Gone gi, waaw, moom Michel, am ngeen liggéey bu bees, wëral leen ma ay parents am. Waaye gone gi ni mu seddalee sama xol bi, Yàlla na ko Yàlla seddalee xolam bi. Waaye yow, nit ñi nekk ci dëkk bi, aser papo pawa papa papawa, yow ngay travailler rek. Yow moom tuddee nañ la Lamp Fallu Sénégal. Yow yëpp yëpp yaa ngi taal. Yow am nga sa Cheikh Rafal, am na loo bokk ak moom. Lii la mbir mi demee. Sëñ bi de laay lii li laa dama ne xam-xam du ay pexe laa la wax. Yow xam nga ni yow say parents échoué wu ñu de mukk. Barke maam borom Touba. Woowal ma sa parent nag, sa yaay surtout moom, woowal ma ko mu ñëw wax ma nan laa lay taggee. Waa ndax njaago moom nu ñu koy taggee? Est-ce que moom njaago la sax? Xam naa ne daal chrétien la. Xam nga nag bëgg a tagg nit ki tamit te xamoo loo koy wax tamit day xaw a metti. Waaw, waaye yow Jean Michel, yow yal na Yàlla guddal sa fan yow. Waaye gis nga nguur gi, lii lañu war a xool, ay genre Jean yi. Am na yeneen boy yu forox toll yu mel ni moom. Barke maam borom Touba, jàng ba ñu war a jàngee, nekk ñu fi di teg ay diil ak di luubal. Suñu waxee rek xam-xam génn. Ñi genre booy yi ngeen war a dugal ci nguur gi bu fees dellu ñuy liggéey. Yow booy yoo nga xamante ni xam nañu projet bi, miin ko, jàng ko. Ah, te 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 non man Jean yee non, lii man damaa bëgg a xam ndax lii jàmm la wala, parce que xale munul muusee ni sama cat ak sama catu morom. Xale moom, yow jàngagoo fi lii. Yow am na loo nga xamante ni moom xam naa ne Yàlla dala ko mooñaale bi ngay ñëw. Waaw, wante classe jox la ko ba pare, teey na, dal na, am na yar, explication yu clair. Yow sooy wax ñu xam ni li ngay wax tandu soo ko, yow yaa xam li ngay wax kay. Yow kay sëy, yow lii moo tax Seydina Ousmane Sonko wóolu la. Ñu ne kële mooy Mbappé, yow yaay kan? Man yooyu yëpp lijjantiwuma ko. Ñiy wax njaago or ci dëkk bi yëpp nag dañuy paccal forox. Ah, ñooñ duñu ay njaago tus. Yow yaay njaago or jama, ñee ay njaago përëm lañu. Nii la mbir mi demee. Maa ngi dem ndékki ji, wante est-ce que xam nga ni tey lu ma julli rek yow laa ko ñaanal. Waaye xale bi seddal na sama xol.
Gars yi, xool leen rek Diop si suñu maire bi ak sinabëram bi. Maire bu ñàkk njariñ la nag. Gis naa ko muy jéem a profité ci gàmm gi di wan gan yi nii yaay mi ngi liggéey, mais liggéeyu fi dara dara. Léegi déggal sinabëram bi ko doon jéem a taal. Tey sax kontaan naa ci tontu bi. Gars yi, sinabër yi, yéen a ñàkk jom. Déglu.
Ñun nag am nañ problème ci gàmmu gii ñu nekk. Inondation la ñu am, moom la ñuy jooy.
Monsieur le maire Demba Diop Sy def na ci kéemtalaay kàttanam, jënd na machine boo xamante machine bu cher cher, yóbbu ko ca bassin ba. Ah waaw, da nga koo loué na machine. Waaw, xamuñu si dara. Kon nag Waaw, kon nag monsieur le maire Loué na machine am pour gàmmu gi rek mën a réussir.
Nit ñi wax lu mu xamul dara. Dama ko loué.
Kon nag le cinéma de Demba Diop Sy Alou Mbaye.